Mercredi tamit, on a vécu un mercredi noir, un mercredi sombre boo nga xamante ni si pour la presse sénégalaise. Dund nañ oppression, dund nañ li nga xamante ni moo nekk musellement de la presse. Humilier nañ ñu, toroxal nañ ñu, teg nañ ñu gàcc. Noonu la demee. Je suis désolée de le dire, waaye noonu demee. Lu tax ma wax loolu mooy que ni Maïmouna Ndour Faye kenn la interviewé. Ku ci nekk am nga droit à l'information. Bañ ko boo Sénégal voté benn loi à l'Assemblée nationale, tuddee ko accès à l'information. Loi boobu may ñu kenn ku nekk mën a am information ak noo ko mënti amee. Loi boobu tamit, ñun tamit suñu yor may suñu code de la presse may ñu ñu interview képp ku ñu neex ak ku mënti doon ak fu mu mënti doon ak fu mu mënti nekk. Ñu interview ko. Même ki nga xamante ni si sax dañ ne kii moom ennemi de la République sax, je pense am nañ droit interview ko, parce que exclusivité la. Ku ci nekk boo ne woon sewo yaa koy am. Le seul tort bi ñu def muy Maïmouna Ndour Faye ak ki nga xamante ni si moo daal di nekk Babacar Fall mooy que ni interview Madiambal Diagne moo leen juróom li leen daal. Ba presse bi yëpp daanaka dund ci li nga xam ne moo nekk fitna. Maïmouna Ndour Faye, ñu fekk ko fi muy liggéey, dagg émission bi, yenn ci ay matériel bi xaw cee am ay jafe-jafe, ñu coupé signalam ci TNT bi. Menotté ko, yóbbu ko, placé ko en garde, dama fanaan fa 48 heures, ñu doog ko bàyyi. Babacar Fall, ñu fekk ko RFM, mun menotté ko, embarqué ko, yóbbu ko. Téye ko, téye ko ba ci guddi gi. Doog ko bàyyi mu dem ñibbi. Cheikh, alors keroog mercredi noir bi nga xamante ni Sénégal dund ko, wala boog la presse Sénégal dund ko, ban décryptage nga ciy def?
Waaw, une semaine de désolation la, parce que man dama jàpp ne journaliste duñ ko tëj, dañ koy démentir loo. Journaliste duñ ko tëj, épée de Damoclès la ñuy teg ci kawam. Xam nga, nee naa la maanaam jom ci nit rek prison la. Gis nga ki wax ci penc maanaam juum, wala mu jëf ci penc maanaam juum. Kooku boo ko nee maanaam retiré waatal say kàddu, mu xam ne sama baay mu ngi déglu, sama yaay, samay doom, samay noon ak samay mbañ ñu ngi déglu. Te war naa dem ca kama tuumaloon newaat publiquement ne maa ngi juum. Loolu moo raw ci nit maanaam prison, te loolu la tubaab di tuddee épée de Damoclès. Maanaam ab journaliste dëgg-dëgg boo buggee laal orgueil am, ne ko démentiral. Parce que xam na ne, xam nga, point à permis dafa am permis à point. Mooy boo mbëkkee benn yoon ñu rocci benn, bu motee 10 dootoo dawal fii ba un an.
Tout à fait.
Permis à point daa am ci journaliste, maanaam boo juumee ba def benn kàddu ñu ne la démentiral. Sa crédibilité noo gën di waxee muy dañ, sa crédibilité ci réew moomu di gën di wàcc. Est-ce que comprendre? Léegi ñii defuñu ko. Est-ce que comprendre? Dañ jël maanaam nit interview Madiambal Diagne boo xam ne une décision de justice amagul ci moom. Léegi comme décision de justice amagul ci moom, ñu jël ko bëgg maanaam ña nga xamante ne ñoom ñoo leen tàllal maanaam micro, ñu daal di leen di tëj kaso. Est-ce que comprendre? Ma jàpp ne erreur man nag Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye, liñ leen tëj, liñ leen jàpp méttiwu ma, liñ leen yóbbu garde à vue wala liñ leen yóbbu kaso méttiwu ma.
Lan moo ci metti kon?
Waaw, xam nga li ma ci métti? Li ma ci métti lenn kese la, parce que dama gis ne journaliste amut lu dul li nga xamante ne moom mooy liberté am. Li ma ci métti, menotte bi moom ma ci métti, parce que gëw moo ne journaliste simple émission bi nga xamante ne moom nga def jar na tax ñu lay daal di menotté, parce que dama jàpp ne menotte ab jaam lañ koy def, menotte ku tekkiwul dara lañ koy def, menotte da nga mën a juum maanaam ñu def la ko, mais waruñ la fekk ci sa bërëb bu liggéeyukaay nga nekk ci li nga xamante ne mooy ci sa li ngay suturloo, di fa daanee doole, ñu bëgg di la menotté. Moo tax ma ne man le mot menotte ci ab journaliste laa mënut woon comprendre. Ñaata sàcc la police di jàpp doo gis ñu menotté? Ñaata reykatu nit la ñuy jàpp sa wët doo gis ñu menotté? Ñaata délinquant la ñuy jàpp doo gis ñu menotté? Mais simple émission buy durer une heure de temps ci information bu ñu bëgg am ci Madiambal Diagne, nga bëgg maanaam menotté ab Babacar Fall, loolu d'accord ma. Te menotte dañ ne ñaar yi moo mën a tax nga menotté nit. Nit ki doon danger ci boppam. Te Babacar Fall, ci li ma xam ci moom, dama gëm ne xanaa du màndi, du gens, xanaa du tux yàmba booy doon danger ci boppam, booy xaru. Parce que loolu la ñuy wax ne tubaab yi dañuy wax ne booy menotté nit na doon danger ci boppam. Te Babacar Fall am na diine, am lislaam, du danger ci boppam.
Beneen bi mooy nga doon danger ci nit ñi. Est-ce que xel mën na la may ne Babacar Fall danger la ci gendarmerie? Danger ci gendarmerie mooy ñu bëgg la jàpp, nga utiliser répression wala ay saaga wala nga jam wala nga def intention. Xam nga loolu ci moom. Mais ña ko moto menotté dans un pays de droit, ña ko menotté dañ war a wax ci yan logique lañ ko menotté, parce que dañ ne boo menotté nit ba noppi, da nga war a mën a def li nga xamante ne moom mooy justification ci yan base lañ ko menotté. Est-ce que comprendre? Maanaam moom ci wàllum boppam dañ ko tooñ ci yoo xamante ne c'est vide. Parce que dama jàpp ne doomu aadama buñ menotté, normalement buñ la menotté rek mooy ko ne sa 10 ans prison war na taxaw. Mais imagine nga menotté koo xamante ne dañ la ne Youssou Ndour rek doy na ci moom garantie, du daw. Bouba Ndour garantie la ci Babacar Fall, du daw. Léegi nga ñëw di ko menotté. Menotté mooy doxandéem nga ci réew mi, boo dawee doo du ñu xam ndax fa nga làqatu, kaay ñu maanaam yóbbu la ca teggin. Mais nga gis Youssou Ndour jël la ko, gis Bouba Ndour jël la ko, ñëw di menotté Babacar Fall, tooñ. Léegi arrestation bi dafa ànd lu diplomatie. Te barki démb nee naa la le journalisme, waxuma la journaliste, mais le journalisme, c'est l'école primaire de la diplomatie. Te ki nga xam ne école primaire la ci wàllum diplomatie, boo koy tëj na ànd ak diplomatie. Mais dama gis ne respect bi nga xamante ne maanaam mooy takk-dar yi wala boog lañ waroon gàlloo ci wàllum maanaam équidistance amut ci biir. Comprendre? Maanaam daal man dama jàpp mooy que ne exécuté nañ fa ordre boo xamante ne ñenn ñi dañuy wax ne kan moo am droit, kan moo am droit un simple ministre jox direct, maanaam directive direct gendarmerie ne del menotté, demal tëj Babacar Fall wala demal tëj Maïmouna, te sous l'innocence du procureur, te procureur jëgu ko.
Ah oui, loolu la demee.
Daa am ñu koy posé ay questions. Comme demal tëjal ma diw en tant que ministre, direct coup de téléphonique, maanaam prise gendarmerie wala police, te ab procureur daal di wul yëg. Loolu dans un pays normal, est-ce que war na mën a am? Waaw, loolu mooy politique. Yaa ngi comprendre? Léegi Maïmouna Ndour Faye, xam nga barki démb nee naa la maanaam fi mu nekkee bo fi mu nekkee rek laa la wax laa óoluwut.
Waaw.
Ñaata yoon nga fa dégg agression? Ñaata journaliste dañ fa agressé? Fa lañ ko agressé moom. Ci secteur am boobu. Cheikh Diop fa lañ ko agressé. Fa nga gisoon ay nit masqué wu maanaam bëgg a attaqué foofu. Yàggut boog am ay caméra de localisation daal di la jàpp. Kon au delà de moom ci jëmmam, mais bërëb bu liggéey kaayam rek nekkut Amut sécurité.
sécurité. Tout à fait, là c'est clair.
Waaw.
Merci beaucoup. Alors yaakaar naa loolu moo fi tukki woon ci li nga xamante ni moo nekk àllarba ji. Ah non, des na l'affaire Madiambal Diagne. Parce que Madiambal moo waral mbir mi. Alors Cheikh, Madiambal def na ñaar révélation. Man nag li may sàkk mooy Madiambal lan moo ko teree mën a ñibbi si réew mi fi ko condamné nañ ko à 3 mois de prison ferme ak itam 5 millions li mu war a jox nga xam ne moo nekk le juge Téliko. Alors sur ce, Madiambal dafa def ay révélation déelu ko ci boroom réew mi ak itam ay marché armement. Dëgg la am du dëgg wala wax lam xaw ma ci dara. Madiambal ko wax benn booy Madiambal beneen boom te wax na ko mu attirer attention nit ñi, te yaakaar naa doyen tey am na lu mu ci junj. Muy que ni li nga xamante ni si moo daal di ñeel mbirum défense ñaar Sénégal mu nekk, nee na ay documents yi jox na ko ki nga xamante ni si moo nekk le général Birame Diop, le ministre des forces armées. Cheikh, Madiambal ñaari révélation de taille def. Donte ni ñeneen jàpp na ne waxu Madiambal jërul duma sa doom. Day wax rek pour defar, parce que politique la boo politiser dossier bi, ñun ñëpp xam nañ ne le dossier c'est du politique parce que c'est déjà politisé. Mais Cheikh, ñaari mbir yëpp yi Madiambal wax nekk loo xamante c'est un danger pour ce pays. Est-ce que jàppoon ne Madiambal il est complice wala dafa am ay compromis yu dox digganteem ak ki nga xamante ni si moo nekk le président du parti?
Waaw, man gëm naa ne complice la bu dee kàddu boobu, parce que journaliste boo gis complice la. Xam nga luy complice? Nga positiviser sa complicité. Maanaam comme tey jox naa la information bu bul ma tudd, complice ngay doon, mais complice bu nit ñi am yaakaar ci yow la. Muy benn. Deuxième, Madiambal Diagne ba mu koy xam dafa guma troisième. Mosuma mën a xam ne le mot journaliste existe na. Lan moo tax ma doon ndaw dégg turam? Est-ce que bu ma ko fekkoon ci ay caaxaan naa ko xam? Kon révélation yi mu dem du ma ko dindi de, mais weddiwu ma ko. Yaa ngi comprendre?
Tout à fait.
Léegi dafa am ku ma dégg wala ñu ne, te man waxoon naa la ko, ma ne xam nga jigéen seen affaire yooyu rek, affaire jigéen yooyu dañuy naan ay ba may dem guerre day am ay menottes, am ay pistolet, seen affaire u néegu sëy yooyu. Ma ne vocal bu fuité bu ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, mun na am Madiambal dégg li ni mel ne transféré na ko diw. Te armement biir néeg bokkul ak armement ngir dem guerre. Kon na def la part des choses. Moo tax ma ne d'une part dama ci jël équidistance.
Léegi Ndeye Khady Ndiaye, xam nga Ousmane Sonko gor la war a doon ci moom. Yaa ngi comprendre?
Tout à fait.
Léegi moom dama gis ci benn vidéo mu ne au début ba muy jàppale Ousmane Sonko, nit ñi dañ doon wax ne dafa waane. Ñii di naan day ngistal. Mais Ousmane Sonko la gis, moom la xañ, moom lay xer di woy. Léegi ci ngistal boobu, dara du gën a doon ngistal Ousmane Sonko bàyyi fi ay cadre yu jàng biologie, chimie, jàng nucléaire, ay doomu Sénégal. Parce que dégg naa fa ñu defaree bomb sax ca diwaanu Gaza, xaw ma am na ab doomu Sénégal bu fa ne, bokk ci ñiy créer maanaam bomb yu gën a dangereux ci àdduna, ab doomu Sénégal. Léegi kooku ak Ndeye Khady Ndiaye, seen CV kan moo ci gën a riche pour ñu ne Ousmane Sonko jël na maanaam ay armes jox ko Ndeye Khady Ndiaye? Beneen bi lu tax Madiambal du ma ko gëm, mais dinaa ci am ay doute. Ndeye Khady Ndiaye moo génn dernière sortie mu ne Ousmane Sonko moom ci boppam ne Diomaye dafa doon woo, daf ko doon woo moom Ndeye Khady Ndiaye, mu ne Diomaye daf ko doon woo di ko wax ne yaay suñu dernière chance. Il faut ñu protéger la avant muy doon président. Pour gagner le combat Adji Sarr. Ne Diomaye ma ko doon woo ne ko yaay suñu dernière chance. Ci yow lañ yaakaar, ci yow lañ miser, yow il faut ñu protéger la. Chaque jour nee na président Diomaye da ko doon woo.
Tout à fait.
Mu ne mais depuis bi ñu yegsee au pouvoir ba tey, bés bu oowee Diomaye du jot, bu oowee Sonko du jot. Léegi ki nga mënul jot téléphone, nooy amee ci moom marché d'armement? Loolu mooy sama première question.
Ah déet, moom nee na woon bu bëggee jot Diomaye, bu ko moom waxoon na su bëggee.
Waaw, loolu yéen jigéen ñi loolu ngeen di tuddee looy naxee say noonu. Dañ ko toroxal ci réseaux sociaux, mu bëgg a indi showbiz, da doon showbiz. Yaa ngi comprendre? Léegi ci showbiz bu nag il faut nga nax say noonu ne ko non, temps yi maa fi ne, Diomaye man la jox kàddu, alors que doo ci Papa Ndiaye, comprendre? Loolu la doon utiliser. Léegi de ce fait mu ne Diomaye bés bu ko owee du jot, te au début Diomaye moo ko doon wax ne yaay suñu dernière chance. Yaa ngi comprendre? Mu teelu ci mu ne am na rakam bu tudd Fafa Fall, doon ab enseignant nekk Mbuur, moom Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax de. Mu ne Fafa Fall boobu, Diomaye daf ko doon oo ne ko maanaam jox ma Ndeye Khady Ndiaye. Mu ngi ca Mbuur. Léegi accessibilité à inaccessibilité, nan la ci mën a nit amee ay armement? Parce que koy dégganteel moo lay jox armement, koy dégganteel moo lay jox ab marché pour nga doxal. Kon foofu dama fay jël équidistant.
Mais Ndeye Khady Ndiaye tamit, Cheikh, Ndeye Khady Ndiaye mooy kan ci réew mi? Am na ci baat de.
Ndeye Khady Ndiaye Waaw, ku am baat la nag. Xam nga turam daa bokk ci histoire u Sénégal. Comprendre? Turam dafa bokk ci histoire u Sénégal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te léegi aji.
Mais histoire Sénégal ci naka turam bokk na histoire Sénégal? Est-ce que histoire bi mu bokk, histoire la boo nga xamante ni si nit ku nekk bokk nga sa tur bokk ci? C'est la
Waaw, man de lépp lu nit di ndamoo damay jàpp ne baax na wala baax na ci yow.
Koy jàpp nga ne daal ni mu bokk ci histoire Sénégal lu baax la.
Waaw, xam nga ni mu bokkoo ci mbir mi, ah, bu ñaawee bu ñaawut, moom ndam la ko jàppee.
D'accord.
Est-ce que comprendre? Moom jàpp na ne jigéenu Talaatay Ndeer am nañ histoire ci réew mi, mais yóbbuluñ ko dara, parce que day naan bomb bi ma yor su ma ko dóoree ci réew mi mu tàq. Léegi ki yo toog ci bomb te toog ci rek ba tey taalagul réew mi, kooku damay jàpp ne dañ ko war a gën a mën a protéger.
Waaw, jàmbaar la de.
Waaw, jàmbaar la.
Lu mu laaj jox ko bala mu.
Waaw, et puis beneen affaire. Moom 6 mois ci 4 mois ci ginnaaw, dañoo agressé ab livreur am. Léegi arme yi xanaa moom du ci jox livreur am? Loolu tamit c'est une grande question de. Dañ ko agressé woon de livreur am. Ca côté fi nga dëkk.
Li nga nekk.
Non, damay laajte quoi.
Dama lay wax rek.
Fële ci côté seen Médina. Médina lañ image yi dinaa la ko woon, lañ agressé ab livreur am.
D'accord.
Yàq bopp bi. Toj fii si oom yi. Ba mu génne mu ne dina porter plainte, parce que ay nit ñoo topp liiram kii ko. Léegi mag bu fekkee armement yi dañ ko valider, ah, loolu tamit doy na waar ah.
Doy na waar de.
Doy na waar.
Kéemaan la kay. Alors Cheikh, ginnaaw.